Damaa am sama boroom kër.
Waaw.
Fii maa ngi nekk ak moom di sëy ak moom depuis am nañ 6 at di boobu ak léegi.
Waaw.
Wante nag depuis ma am sama ñaareelu doom bi ba tey.
Waaw.
Moom daal dafa mel ne xamatuma. Maa boobu ñoo bokk benn kër, wante du fanaan ak man sax, ci saal bi lay tëdd, man way tëdd sama néeg.
Waaw. Ndeysaan.
Def na ko nag léegi mu mat presque at noonu lay tëddee ak man. Su ma demee laaj ko mu ni ma du dara. Man su ma soxlawee duma ko jot. Su ma jógee sama néeg dem néegam dem ci saal bi pour fekk fa, su ma demee day mel ne kii nekkul man mii jabaram laa. Affaire bi nag jaaxal ma. Ma parce que heure bu ñu jotee rek am na yu bari yoo xam ne jaar na fi, damay woo samay kilifa, ay kilifaam ñu toog. Suñu waxee ba pare man su ma ñaanee baat samay kanamu kilifa, kilifaam moom day bañ, du ma may sama baat. Danaan leen tey laa ko gën a bëgg. Te ñooñu bu ñu demee balaa moo am un mois mu ko
Ndeysaan.
ak man, mun na tongoo ak man 2 weer ci néeg bi, wallahi azim. Te du wax ak man lu dul nuyoo nuyoo. Ma doon laajte nag ndax man jote nañ ñetti yoon yoo xam ne heure bu kilifa yi toogee ma ñaan ko baat, mais day bañ. Ma daal loolu moo ubboon sama bopp la ci diine wax.
Dëgg la, maa ngi koy jëm ubbi, dégg nga? Jërëjëf, jërëjëf soxna soosu, def leen ni moom ci 88 628 11 00.
Waaw.
Ñu ñëw ci ab laajam Haj Malick Latmingué, xam naa noté na ko it, wax na ne laaj bi am na solo. Di ànd ak sa jëkkër 6 at ngeen di sëy, am ñaari doom, nga am ñaareelu doom rek mu mel ni ku la bàyyi. Su fekkoon daf laa wax ne dama lay tere nangam nga bañ, sañ na laa bàyyi, waaye 4 weer lay yem, bu ko ëppee bu ci tegee benn bis mi ngi bàkkaar. Jabar boo ko defee ila ila mooy danga koo tere dara, moom mu të koo bàyyi, nga mere ko, téye sa poos ak sa bopp, wala téye sa bopp boog di moins, ngeen toog lu mat 4 weer, sunu borom nee na bu ndaw si dëpput bàyyil mbaa nga wàcc, ñett yi rek ay am. Ndaw si ne la defatuma ko, baal ma àq, wala nga wàcc ko, wala nga bàyyi li ngay def. Waaye def ko nag lu mat at, loolu ëpp na. Su fekkee bu say parents dajee ne ko waccal, mu ne tey laa gën a bëgg. Bu fekkoon dañoo toog maak moom ak yow, dama koy laaj ndax su génnee kër gi liggéey yi wala mu doxi yitte, est-ce que xelam mi ngi nekk ci yow? Ndax soo ko woowee téléphone dana la jël? Ndax su fa nekkul dana la woo? Yooyu yëpp ay question la yoo xam ne soxna Fat Diallo nee na mi ngi fii ubbi incha allah fii benn centre boo xam ne centre de fan na fàtt na nu mu ko tudde woon ci conseiller nangam, boole na ci daal conseiller nangam. Ñoo ngi fii ci Pikine ci booru trésor bi, ci table bi boo jàddee boo ne ana Ali Imran TV ñu ne la mi ngi fii. Léegi tey bureau bi tàmbali, table banc yi rek moo ci des. Ko defee léeg-léeg couple ñëw fi ñu waxtaan ak ñoom. Waaye daal soxna si li ma lay wax mooy kii la gedd ginnaaw bi nga amee ñaar lu doom, toog lu mat at joxul ak ay, ba mu amee 4 weer la tàmbalee bàkkaar, la tàmbalee bàkkaar. Ndax loolu ngay soxla di ko ko laaj, di ko fekk ci néeg ba muy daw ak a def yëf, daf koo moomut, sëy bee ko moom. Bu la ko xañee nag dañuy seet ndax ci sago la la ko xañ, ci sago. Am na ay question yu ñu koy laaj yi ma doon laaj sànq. Bu fekkee bu demee day xelam day ne ci yow, soo ko wooxee dana la jël. Bu say parents toogee mu ne tey la gën a bëgg. Am na yeneen laaj yu ci tege yoo xam ne bu réponse yi ñëwee ci la ñuy xam ba xam kii dañ koo liggéey wala dañ koo takk xala wala dañ koo dëddale. Yooyu yëpp ay question la yoo ay réponse la yuy jóge ci question yi. Ala kulli xaal noo ngi lay massaw di massaw ñi mel ne yow ñëpp, ndax dëkk bi am na ñoo xam ne la ñuy def moo tax sax jaaykatu garab yi da ngay dégg rek ñu naan kuti la ci néegu sëyam nangam nangam, yooyu rek lañ ci jublu. Ala kulli xaal maa ngi lay massaw, Ali Imran TV ñu ngi lay massawu. Sayira incha Allah.